Ak xereñ bi ñëpp ràññee ci moom, mu jëlee ko ci yàgg doxal ay ati at ci àdduna si lu ñeel liggéey bi jëm ci pétrole ak gaz, am ci ndam bu ñëpp nangu ci farloom ak pas-pasam. Doxal liggéey bi ci Sangomar mooy jéego bu njëkk bi ñuy ubbee suuxat ak lawal pétrole bi feeñ ci suñu biir géej, te ñu ciy séntu nag ci ndorteelu 2023 barigo bu njëkk bi. Yaakaar nañu ci boobu projet mu war a mën a jural réew meek ñi koy doxal ay milliards yi milliards ciy dollar, askan wi tamit mën cee gis boppam ci yokkuteg koom ak gën gi nekkin buy law ba ci sët ak i sëtaat. Liggéey bi muy lëngoog yeneen i naataangoom di partenaire am, Woodside ciy jiite wàllu doxal ak amali forage, tabax ak a taxawal ci biir géej gi jumtukaay yi ñu siy jëfandikoo, ak it unité production bi ñuy manqué dajale ko jàllale li ci biir a biir géej. Béréb yi ñu jot a nemmeeku ci Sangomar ni pétrole ak gaz a nga fa di ay xeetu mbalka, sori nañu lool ci biir géej gi, de seen xóotaay ëpp na si 2 kilomètre te ñu yaatoo lu ëpp 400 kilomètre carré. Doxal liggéey bi ci Sangomar, jéego yi dañ siy toppante. Jéego bu njëkk bi di ñeelagum wàllu pétrole, ñu mën koo mànq ci lu tolloog 20 at. Bu ko defee, jéego yi ciy tegu ñu mën leen a doxal, bokk ci fexe nu kër yi di mën a jotee ci gaz bi, fekk mu doon lu tege ci marché bi. Jéego bu njëkk bi ñu ngi ko duppee phase 1. 23 teen lañ ciy gas, lëkkale leen ci biir géej gi ak doxalin wu xereñ ci anamu xarala bu mat sëkk. Ñu ciy jóge ca fa ñuy ŋàccee ka manque pétrole bi ñuy duy, dem ba fa ñu koy sottijee di ko fa dajale ba liggéey ko muy unité de production Sangomar. Gannaaw ba ñu càmbaree ba xayma li ñeel champ Sangomar, bokk ci campagne sismique bu am solo bi ñu gëstoo ci 2019 bi ba mën a junj fi band yi féete, Woodside leeral na moom it bërëb yi gën ci ñu féetale fa teen yi ñuy gas ci jéego bu njëkk bi. 20 teen ak ñett la ñuy gas, jëfandikoo si ba ñaari gaal yuy wéyal forage bi diir bu mën a dem ba 3 at. Saa yuñ pare liggéey bi ci teen bu ci ne, amal si ci biir géej gi lu ñu mën a duppee arbre de Noël ngir ŋàccin bi mën.